Salaamaaleykum wa rahmatullah, chers abonnés, j'espère que yéen ngi ci jàmm bu baax. Waa tey nag dañoo ñëw indi la leen beneen astuce bu bees, mooy di leen présenter benn application boo xam ne dañ leen permettre ngeen tijji seen application facilement. Maanaam par exemple, bu fekkee da ngaa nekk YouTube nga bëgg a dem WhatsApp, du aajo ngay def retour, da ngay ok ci application bi rek, mbës mu yóbbu la YouTube directement. Wala nga nekk ci application ba mën di nekk nga bëgg a dugg fa ca des, application bi ma leen bëgg présenter dañ leen permettre ngeen mën a dugg foofu noonu te du ngeen bës, du ngeen def retour, du ngeen def dara. Application moo leen di yombalal lool. Waaw, ngir montrer leen loolu nag, ñu leen di ñaan ngeen di wéy di abonné suñu chaîne YouTube bi. Fekkee ku bees nga, nga bës cloche bi ngir am bépp vidéo bi jàll suñu chaîne. Merci, allez ñu def. Waaw, premièrement li ngay njëkk a def mooy da ngay dem Play Store. Play Store, boo demee Play Store nga tàppe Toolbox, Toolbox comme ça, non comme ça. Waaw, boo ko installé ba mu ñëw sa portable, léegi d'abord nga dugg ci biir application bi. Léegi boo ñëw ci application bi lay def, léegi fii ngay sélectionné fii ci kaw fii ni enable book, enable toolbox. Soo ko sélectionné da lay indil benn kii. Léegi lii nii fu la neex nga koy teg. Léegi bu leen lii nga ñëw fii select apps, boo duggee fii nga tànn application yi nga xam ne moo nga faral di utiliser, lu mel ne par exemple YouTube, Xender, par exemple, waaw, par exemple comme ça. Léegi sélectionné nga par application bi ba pare. Léegi da ngay gis boo ok ci application bi facilement dalay kii nga yóbbu. Léegi dugg naa foofu, su ok waatee fii, su ok mu yóbbu la fii. Waaw, nga defaat noonu. Léegi bu duggaate ci application bi, beneen réglage bu la neexee comme nii nii mën nga ko def genre photo, mën nga ko def genre photo. Dugg ci application, boo duggee ci application fii nga ñëw fii settings fii. Léegi nga ñëw ci suuf fii nga changé toolbox couleur bi. Soo duggee soo ci ok, non fii, non fii la, fii changé flashing bi icône fii ngay ñëw fii. Soo ci ok nga galerie ngi nii ak couleur, nga ok galerie muy ni la photo yi nekk sa portable, nga ok comme par exemple bi. So ok, gis nga automatiquement rek day am photo. Su la neexee photo bi mën ngaa yokk, comme par exemple gis nga fii nii mën ngaa yokk photo bi, bu la neexee mën nga koo wàññi comme ça, yaa xool ni nga ko bëggee. Ak bu la neexee mën nga ko def mu def transparent wala mu xaw a kii, yaa xam ni nga ko bëggee rek nga defee ko noonu quoi. Gis nga par exemple ni mu baaxee ci yow rek. Maa ngi nii. Léegi bu dee fii la, fekkee application bi comme kii nii photo bi da nga ko bëgg a fixer fenn, su ok fii gis nga doo ko mën a déplacer, après nga dindiwaat. Bu fekkee da nga bëgg boo laalee kii mu def muy vibrer fii, soo ok soo ko laal day vibrer, day vibrer. Waaw, lii dañ la permettre ngay dugg ci application ba bëgg a dugg te du ajo ngay def retour yooyu noonu. Su fekkee tamit da ngaa dem ba bëgg ko, su fekkee da ngaa dem ba bëgg ko désactiver, nga ok fii, nga soo ko ok affaire day dem. Soo ko bëggee activer nga ñëwaat fii. J'espère que astuce bi dañ leen amal njariñ. Waaye di leen wax ne fekkee li ñu wax amal na leen njariñ, ñu leen di ñaan ngeen bës ñu sem gën di ñu encourager pour ñu gën di am motif pour def vidéo yi. Waaye tey loolu la indi lool, di leen wax ne merci, à la prochaine, bye bye.